Waaw Mouhalim, maa ngi lay ziar bu baax. Noo def? Mbaa yaa ngi am jàmm? Waa, xam naa ci mbiru président Adama Barrow ak Ousainou Darboe, dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu yàgg la, mën naa ne, ndax histoire bi fi mu dooree dafa sori, ndax Barrow ci parti bi ñuy wax United Democratic Party, ñu gën koo xam ci UDP, foofu la bokkoon. Jamono yi muy toog ci président bi ci élection yu njëkk ya, ci parti boobu la nekkoon. Xam nga parti boobu, élection 2016 yi bi muy ñëw, dafa tombeek ki nga xamante ni mooy njiitu parti bi di Lawyer Ousainou Darboe, mi ngi woon ci kaso bi. Ba jamono yooyu Lawyer Ousainou Darboe kum joxoñooñ, ñëpp amoon ci moom yaakaar ne moom moo koy wutu, comme mi ngi ci kaso bi. Ñu koy wax Solo Sandeng. Solo Sandeng nag moom dafa génnoon ci benn manifestation ci yooyu noonu, ci la doxee bañ bom ko. Ginnaaw loolu nag, Barrow mi tey moo nekkoon secrétaire parti bi, ci la ko parti bi jiital. Bi ko parti bi jiitalee nag, gars yi gis ne Yaya Jammeh mi, pour ñu jëlee ko fi par force dinañ def coalition. Coalition bi nag juróom-ñaari parti la woon. Juróom-ñaari parti yooyu biñ taxawee, ñoomi neen ci seen biir dañ def élection. Ñoom juróom-ñaari parti yi, biñ defee élection ci seen biir, comme Barrow moo jiite woon, moo teewaloon UDP, Barrow gagné élection yi. Dañ waxoon ñoom liñ nangutoo woon mooy ku ci nekk buñ defee élection daal ci seen biir, ku ci jiitu rek yow yaay dem jàkkaarloo ak Yaya Jammeh. Léegi nag biñ defee élection ñoom ci seen biir, Barrow génn en tête, dem jàkkaarloo ak Yaya Jammeh, gagné ko. Waaye ci loolu, ci biir coalition bi, ñoom li ñu waxtaanoon ci seen biir mooy ne coalition bi dañ koy def, ku ci gagné nag 3 at ngay taxaw, soo gouverner 3 at dañuy defaat élection. Loolu lañ nangutoo woon. Ñu ne waaw, Barrow gagné toog. Bi 3 at yi di waaj a jot, gaa yi gis ne li ñu waxante woon fas yéenewul def ko. Ku ci mel ni Khalifa Sall moom teeloon naa rocceeku. Mai Ahmed Fatty, ñoom it ñoom fal woon neen, ñoom ñëpp faloon neen leen ba mu des Khalifa Sall. Mais Mai Ahmed Fatty rocceeku woon na, dañ ko faloon, mu jigi biñ ko dàqee mu rocceeku. Khalifa Sall rocceeku. Docteur Aïssatou Touré tamit faloon nañ ko fi premier ministre, moom it mu rocceeku, biñ ko dàqee mu rocceeku. Ousainou Darboe mii tey faloon nañ ko fi ministre affaires étrangères, fal nañ ko fi premier ministre, moom it mu am ay jafe-jafe ak Adama Barrow, mu rocceeku balaa élection yi la di ñëw. Ndax Barrow moom it dafa taxawoon ne 3 at yi du ci wàcc, ndax bu ci wàccee day jalgati constitution bi. Gaay yi bàyyi ko mu mottali 2 at yi. Si diggante bi mu taxawal ci parti, jàkkaarloo ak gaay yi élection, mu am ay mouvement yu ko dooleel, mu gagné élection yi. Ousainou Darboe mi, parti bi nga xamante ni fa la Barrow taxawee woon comme candidat ci premier mandat am, parti boobu la jàkkaarlool, gagné ko. Parti boobu di UDP jël deuxième. Léegi nag diggante boobu ba léegi nag, ñoom ñaar jaaroowuñ taal. Ci diggante bi sax élection député am na fi. Parti Ousainou Darboe bi daanaka dafa égal ak Adama Barrow. Bu taxutoo nag, xam nga fii moom seen loi mooy président bi gannaaw élection yi bu jàllee, élection député yi, président bi may neen ko cinq députés yoo xamante ni moom moo koy nominé. Mais loolu moo ko dimbale sax, moo tax mu am majorité ci président bi. Mais bu du doon loolu, député yi nga xamante ni dañu taxawoon indépendant ak opposition bi, buñ boole wante dañuy tolloo ak Barrow. Waaye Barrow li ko dimbale mooy député yi nga xamante ni moo ko loi moo ko jox mu nomineel ko boppam. Depuis boobu ba léegi nag ñaari camp yi, kii day wax yenu ni, kële wax yenu na le. Waaleykum salaam. Waaw, boobu ba léegi nag ñaari camp yi, kii day wax yenu ni, kii di wax yenu ni, ñuy jokkalante kàddu. Loolu nag moo law, moo law, moo law ba samedi passé président Barrow am na benn partem bi, am na benn bureau politique buñ taxawal fële ca Brikama. Foofu la yëkkatee kàddu yu doy waar yooyu. Si fàttali tamit, Brikama dëkk opposition la, ndax bokk na ci dëkk yi Barrow gën a am jafe-jafe pour gagner ko fii. Même Yaya Jammeh sax pour mu gagner, bu doon gagner ci yeneen kii lay gagner, mais Brikama moom Ousainou Darboe dafa am doole lool sax. Élection yi jàll yëpp moo koy gagner. Ba tey jii may wax ak yow, mairie bi fa nekk ci Ousainou Darboe la bokk. Te mairie boobu xam naa ne ku sonal nguur gi la, moom ak nguur gi dañuy xeex rek guddeeg bëccëg dañuy xeex. Ci noonu nag ci la Barrow yëkkatee kàddu yu doy waar yooyu. Moom sax ni mu ko waxee moo doy waar, mooy ne contrat bi mu signé ak Gambie mooy balaa mooy wàcc dafa gis ne Ousainou Darboe dafa dee, dafa faatu bañ suul ko, boo lay doog a am jàmm mu mën a jox réew mi keneen, waaye feek mu ngi dund Ousainou Darboe du jiite réew mi. Loolu nag moo doy waar ci wax ji. Léegi nag dañoo xamul moom contrat boobu kan la ko signeel fii ci Gambie. Boobu ba léegi nag, samedi ba léegi nag mu ngi jur coow fii. Gis naa ministre tey ji, ministre agriculture am mi génn na sax di ko moom dafa dëggal li Barrow wax, moom dafa défendre Barrow, wane ne mbiru politique la. Ousainou Darboe daan na wax Barrow nangam nangam, kon su ko Barrow waxee li warta jur coow. Ministre bi yor communication moom it tey génn na, moom sax moo tane, moom li mu wax sax moom xel mën na koo nangu, génne na communiqué wane ne affaire yi politique la, Barrow dafa juum. Waaw, nañ fàtte yooyu yëpp te jiital Gambie, moom sax rafetal na. Mais opposition bi moom ñëpp jóg nañ taxaw. Ku ci mel ni Mama Kandeh def na réaction wax ne Barrow dafa juum. Ku ci mel ni Essa Faal moom it yëkkati na kàddu, opposition la. Ñi faree tamit ci UDP, parti Ousainou Darboe bi, doomam génn na moom it tontu Barrow. Ku ci mel ni Rohey Malick Lowe ak Talib Ahmed Bensouda, ñoom ñëpp génn neen ba ci parti am sax ñu ngi def menace ne bu Barrow génnul jéggalu ci kàddu yi mu wax noonu, ñoom dineen génn, dineen wàcc ci mbedd mi def manifestation bu am doole ngir Barrow dellu gannaaw ci kàddu yooyu mu yëkkati. Fi mu ne daal fan yi loolu mooy coow fii ci Gambie. Ba tey Barrow moom ndey mbili gi moom depuis mu wax ko ba léegi moom yëkkati waatul benn kàddu wala mu bind jëmale ci mbir mi. Waaye opposition bi moom, ministre bi yor agriculture moom génn na, moom bi mu ñëwee moom daanaka dafa dëggal li Barrow wax. Waaye ministre bi yor wàllu communication moom tey xëy na génne communiqué, moom sax moo tane. Waaye Barrow moom mi ndey mbili gi moom ba léegi du communiqué, du kàddu boo xamante ni yëkkati na ko ci mbir mi ginnaaw bi mu xewee ak léegi. Ci fàttali tamit dégg naa léegi bi ngay joxe vocal kii xibaari guddi gi, yaa ngi wax Ousainou Darboe jamono yi dafa amoo ak yoon jafe-jafe. Déedéet, Ousainou Darboe amut ak yoon jafe-jafe, mu ngi këram. Yaya Jammeh la amaloon problème ba nekk ci kaso bi. Ci fàttali moom élection yi 2016 yi bi ko Barrow di gagné mu ngi ko fekkoon ci kaso bi. Looloo tax munu doon a taxaw, waaye kim joxoñoon nen kooku la jiital muy Solo Sandeng, kooku dañ ko faat balaa élection yi, si la Barrow ñëw place am. Bi Barrow ñëwee nag gagné élection yi, moom ci la génnoon ci kaso bi. Depuis 2016 la génnoon ci kaso bi. Gannaaw si gi Barrow fal na ko fi ministre affaires étrangères, fal na ko fi premier ministre. Waaye léegi nag boobu ba léegi nag ñoom ñaar jaaroowuñ taal. Waaw, depuis ay 2020 yooyu ba léegi Kii day wax yenu nii, kii wax yenu nii, loolu moo indi.